Jërë ngeen jëf mbokk internet Sans Limites, dalee na jàmm ci seen récap du jour. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Arrestation ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Diouf, nekk ndaw bi nga xamante ne nii dañoo mujjee woon dagg loxoom ginnaaw bi nga xamante ne nii ab grenade lacrymogène tàbbi na ci ab loxoom. Ñu yëgal nag ana lan moo tax ñu teg ko loxo. Loolu yëpp nag dinañ ko jukki ci xibaar yi. Capitaine Touré nekk benn ci ay membre gendarmerie nationale, jël na ndogal rek ne dina dem wuy ji ci convocation section de recherche ni ki aljuma bi ñu dëgmal ci boori 15 heures. Waaye nag ñu xam ne rek ne jotagul woon li nga xamante ne moom moo di ab réponse ginnaaw bi nga xamante ne nii dugal na ab rapport démission ma fële ca gendarmerie. Faire Sweet Beauté, avocat bi nga xamante ne ni moom moo bindoon plainte bi Adji Sarr déposé woon, daanaka nag jamono ji xam nañu ko. Pour ñi nga xamante ne dañoo jàppoon ne Maître Dior Diagne la, du moom. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi la di L'Observateur, avocat boobule bi nga wuyu ci turu Pape Samba Sow, ñu ko gën koo min ci Gabi. Ndella Madior Diouf àdduna ci affaire Adji Sarr ak Sonko, waaye nag moom daanaka la mu xamle ci mbir moomu rek moom moo di mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Mu daal di nag jël kàddu yooyu jëmale ko ci nga xamante ne moom moo di Adji Sarr, daal di wax rek ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor kuréelu jigéen ñi waxuñu benn yoon ci dossier bi, ndax dañoo nag retiré wu ngir mën a xam rek naka la mbir ma demee. La mu wax nag ca vidéo boobu moom Ndella Madior, dinañ ko jukkee ci xibaar yi. Gris Bordeaux nekk président des lutteurs du Sénégal jël na ndogal déposé ab plainte contre ki nga xamante ne moom moo di ministre de la Justice Malick Sall, ginnaaw bi nga xamante ne ni dem na ci ab chaîne française daal di wax rek ne mbër yi ñoom ñoo nekk rek à l'origine yu manifestation violente ñu saytu fii ci réewum Sénégal. Internet yi, pàcc yi gën a fës ñu ngi noonu, ñëw ak yéen nag ci jukkeek xibaar yi. Ñu tàmbalee ko nag ak mbir yi ndaw bi nga xamante ne nii dañoo mujjee woon dagg loxoom ginnaaw bi nga xamante ne nii demoon na ci manifestation yi, di wuy nag turu Cheikh Diouf. Takk der yi nag daal di koy mujjee woon teg loxo, waaye nag ñu ngi xamal ne li tax nag ñu teg ko loxo amul wala bokk laalewul ak manifestation yi nga xamante ne ni moom la demoon. Waaye nag ñu Cheikh Diouf moom ña la ñu xamle ca mbiram rek moom moo di mandat d'arrêt daal moom la ñu teg ca ndoddam, te juge bu tribunal bu Diourbel daal di koy rek teg ca ndoddam. Lañ ko toppee nag moom moo di participation présumée ci ab série de cambriolage yi nga xamante ne nii jotoon nañ ko saytu ci fële ca Diourbel. Ginnaaw loolu nag waa joojule di Cheikh Diouf la ko takk dee di tàmbale rek di seet, mu réeroo leen daan nag mujj feeñ ginnaaw bi nga xamante ne ni def na entretien ak benn ci ay média ngir wax rek ci blessure bi nga xamante ne ni moom la amoon ginnaaw bi nga xamante ne dem na ci ab manifestation libération ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Sûreté urbaine nag daal di koy mujj teg loxo ginnaaw bi nga xamante ne génn na fële ca hôpital Aristide Le Dantec, ñu daal di koy nag placé en garde à vue jamono ji nga xamante ne ni moom la ñuy wax ak yéen. Ñu ñëw ak yéen itam ci mbiri ki nga xamante ne moom moo di capitaine Touré. Moom nag ñu ngi yëgal ne ni ki aljuma bi ñu dëgmal daal ci boori 15 heures dañ ko convoqué ca section de recherche. Moom nag la mu wax ca mbir moomu rek moom moo di dina wuyu ji ci jàmm ak salaam. Waaye nag ñu yëgal itam ni jotagul woon ab réponse par rapport ak lettre de démission bi nga xamante ne moom la jébbaloon gendarmerie nationale. Ci ab bataaxal daal bu ñu publier, moom Omar Touré la mu xamle rek moom moo di niki aljuma incha Allah dina dem rek wuyu ji. Waaye nag di leeral ne rek jamono ji mu ngi ci en très bon état de santé. Waaye itam nag lépp la mu def rek wala mu wax ko daf koy assumer. Waaye nag di dànkaafu rek ne lépp lu ko mënta jot wala ñu wax rek ci moom dara, nañu jàpp ne rek loolu lépp rek dañ koy jéem a discrédité. Capitaine Omar Touré nag bokk na ci li nga xamante ne moom moo tax rek ñu convoqué ko fële ca section de recherche, mooy que rek ginnaaw 6 fan yi nga xamante ni daf ko absenté te justifié wu ko, dafa war a rek wax lan moo tax mu dem wala boog ñu tegandi ko loxo, à moins que rek mu delluwaat ca postam. Ñu sukkandikoo nag ci yéenekaay bi leen di Enquête, la mu xamle rek ci mbir moomu mooy rek ab membre gendarmerie amul droit def li nga xamante ne moom moo di démission sans que rek mu def li.
Li nga xamante ne moom moo di 10 ans. Ba tey nag ci mbiri capitaine Touré moomu le, ginnaaw bi nga xamante ne nii am na ab entretien ak yéenekaay bi di Tribune, la mu xamlewaat rek moom moo di yenn ci ay autorité gendarmerie la ñu ko proposé rek mooy mu wax ni page Facebook am dañu ko piraté ngir rek mu mën a publier li nga xamante ne ni moom la ca defoon. Waaye nag mu lànk ba tëdd ca naaj ma ne rek du nangu wax loolu. Également itam xamle ne mujjee nañ yónnee ab médecin rek ci bureau ma ngir mu mën a constater rek ne ginnaaw bi nga xamante ne mu ngi def publication boobu ci page Facebook am, àndutoon ak xelam. Bokk na itam ci révélation yi nga xamante ne moom la capitaine Touré daal di def tey, wax rek ne ginnaaw bi nga xamante ne nii posté na ab vidéo daal di wax rek ne mu ngi fële ca Touba, jamono jooju mu ngi woon fële ca section de recherche. Tey xam ne rek loolu ab stratégie la woon rek ngir mën a def li nga xamante ne moom moo di ab diversion. Ginnaaw nag bi nga xamante ne itam capitaine Touré moomule ñëw na ci dossier Sonko Adji Sarr moomule, la mu ca xamle rek moom moo di enquête ba dañu ko bâclé, ndax it nag procureur daf leen mettre woon pression, moo taxit nag mu jëw ñu woon sax nag daal di jeexal li nga xamante ne moom moo di procès verbaux yi. Tey xamle itam ni prélèvement yi nga xam ne moom la ñu def ci soxna soosule di Adji Sarr, daanaka dara amu ci, maanaam prélèvement yooyu le ay faux la. Mu daanee rek ci mbir mi moom capitaine Omar Touré rek moom moo di na askanu Sénégal gi nag daal di def seeni propre conclusion.
Naa ci affaire yi et je suis prête en fait, mais j'aurais préféré toog ak yow ak kooku ñu waxtaan tout ça. Kon ko instant bi nag nekkoo fi, xaw ma nu muy demee, mais bëgguma jël benn risque di envoyer vocal et tout ça, mooy loolu. Mais Ahmed, xam man la laay gis mu gën a yomba di jënt numéro Ousmane Sonko, ah, wax ko ni cas bi yëpp dégg naa ko et tout ça, expliqué ko nu mu demee, naa ko temps laa soxla. Mais le reste, man maa bëggul ay ma génn ci ay journal wala yeneen ak yeneen. Wóor na ma ne su amee sama photo dina génn comme photo gel bi nu mu génnee. Yooyu laa bëggul. Léegi yow xoolal rek li ma la wax nii. Ahmed, man damay xalaat ñi ma xam ñu nekk ci état bi yëpp. Gis nga loolu su xasee ba jàll, kenn dootu la ñeme. Comprendre nga, ñëpp dinañ naan ni gel bi nii, gel bi naa. Man yooyu lay xalaat, yooyu lay sóoraale, billaay. Waa kon may ma jël sama temps, may ma jël sama temps, dégg. Waa uy ma, léegi yow man damay envoyé benn vocal wax fu mu commencé ba ni ñu xamante et tout ça. Ok, am problème. Léegi damay day mos bi mooy lan? Est-ce que explique ma mu leer, day mos bi mooy lan ak affaire yi ni muy demee, su ma envoyé vocal bi fu muy dem ak explique ma daal tout. Laay bañ nag vocal bi jiitu plainte bi, après ñëpp xamee sama baat, tu vois, mu nekk fi ci internet bi et tout ça. Mais lay mën naa jël sama responsabilité, mais yow nga toog, comprendre nga, moom mu toog, mais pas ma envoyé le vocal bi, yow nga transféré ko wala nga koy déglu. Loolu yëpp mën na ko capturer. Man wóolu naa la de, mais ñoom wóoluwuma leen.
Yeneen ci ay révélation itam jot nañu ko ci affaire Sonko Adji Sarr. Mu mel ni rek ki nga xamante ne moom moo bindoon plainte bile di Adji Sarr daal di déposé woon, mujjee nañu xam identité am. Maanaam daal ci tënk, pour ñi nga xam ne dañoo yaakaaroon ne ki di Maître Dior Diagne moom moo bindoon li nga xamante ne moom moo di plainte ba, furaas dara amu ca. Ki nga xamante ne moom daal moom mooy Maître Pape Samba Sow, ñu gën koo miin ci Gabi, moom daal moo bind plainte boobule. Bi ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi l'Observateur daal di xamle ki nga xam ne nag moom moo di Maître Pape Samba moomule, ki nga xamante ne moom moo di Sidi Ahmed Mbaye moom moo ko rek sollicité woon ngir mu mën a saisir ci mbir moomu. Dinañ ci ñëwaat ak yeneen i xibaar. Ñu ñëw ak yéen itam ci plainte bi nga xamante ne nii ki la di Gris Bordeaux, nekk président des lutteurs du Sénégal, wax na ne rek dina ko déposer contre ki nga xamante ne nii moom moo di ministre de la Justice, monsieur Malick Sall, ginnaaw bi nga xamante ne nii dem na ci ab chaîne télévision française di France 24 daal di wax rek ne lu ci bëri ci ay mbër daal ñoo nekkoon ca manifestation yi nga xamante ne nii moom la ñu saytu jamono yi ñu weesu fi ci réewum Sénégal. Ki nga xamante ne nag moom moo di Gris Bordeaux daal di wax rek ci Zik FM, daal di wax rek ne jot nañoo waxtaan ak seen avocat, ñoom association des lutteurs, ngir mu mën a rek mandaté ab plainte boo xamante ne ni déposé nañ ko contre ki nga xamante ne moom moo di Maître Malick Sall. Keneen ki nga xamante ne nag moom moo feelu Gris Bordeaux.
Di député Mame Diarra Fam, ginnaaw bi nga xamante ne nii ministre de la Justice wax na kàddu yooyu fële ca France 24, moom Mame Diarra Fam nag la mu xamle rek moom moo di mbëri ci boppam ñoo war a porter une plainte collective, ginnaaw bi nga xamante ne nii traité nañ leen de taliban. Leneen li nga xamante ne nag député Mame Diarra Fam teg na ko ci rek moom moo di monsieur le ministre daal waxoon na ko ni moom jàngut te xamul dara, ndax it nag du tus sax. Te li koy firndeel rek moom moo di discours bi nga xamante ne moom la def ca France 24 boobule. Moom daal député Mame Diarra Fam la muy ñaan rek ki nga xamante ne nii moom moo di Maître Malick Sall mooy rek mu noppi comme avant. Bokk na itam ci li gën a fës ci xibaar yi, intervention bi nga xamante ne Ndella Madior Diouf daal di koy def na ko ci affaire Adji Sarr ak Sonko. Moom nag daal di jël ay kàddu jëmale ko ci ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr, daal di koy wax rek ne mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Ginnaaw bi nga xamante ne nii wax nga ni dañ la sàkku, da ngaa waroon génn jàkkaarloog nit ñi, daal di expliquer rek naka la mbir ma demee, waaye nag nekk di làqatu daal du benn yoon ab solution. Tey nag ci kàddu ki nga xamante ne moom moo di Ndella Madior Diouf, ginnaaw bi nga xamante ne nii Adji Sarr moomu kenn tegatu ko bët, ginnaaw plainte bi nga xamante ne nii moom la teg ak ginnaaw ba mu wuyjee juge, koo xamante ne nag jamono ji kenn mënu koo teg bët, neexuta défendre. Moo taxit nag jigéenu Sénégal gi yépp daanaka dañoo maandu ci ay mbiram, daal di jàpp rek ne affaire bi kat affaire classée la ñu koy mujjee def. Mbokk internet yi, foofu la ñuy jaaree daal di ndar keppe xibaar yi bëccëg bi. Cant ngërëm ñel na leen, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf mbokk.